Assane, ñu doore ko ak li nga xam ne nag moom mooy Anta Ngom, doomu Babacar Ngom la. Modou, xam naa dinañu dajj photo bi, gaa yi gis ko. Def na rentrée politique am ci week-end bi, wax na ay yéeneem ci réew mi, fi nga xam daal bu ñu ko joxee réew mi ne dana ko fa yóbbu. Mu ngi noonu ak reem ju neex ak ay mbooloom mu fees. Xam nga ne lii, macha Allah, ci koy doog a jóg dugg ci politique, fees na lool, macha Allah.
Am na jëkkër. Am na jëkkër.
Maanaam jëkkër ji nag tey taxuñu fay ñëw Mesere, maanaam ñu ngi ñëw ci rentrée politique bu fekkee diglu nga discours bi.
Rentrée politique kay, loolu lépp ci la.
Jëkkër. Waaw, ah man de yëguma jëkkëram de. Xanaa su ma paree ma demaat ci journal yi xool détail bi ba xam ndax wax nañ ko.
Incha Allah, ndax bëgg naa waxtaan
Loo ci bëgg? Da nga ko bëgg a jël.
Non, macha Allah rek, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Xam nga réew mi dafa toll foo xamante ni, xam nga réew mu Sénégal, ñu bëri dañoo jàpp ni jigéen waru koo yor. Góor rek ko war a yor. Maanaam jigéen nag mën naa bokk si xalang-xalang geeg ba sori, mën naa premier ministre ak nangam, waaye jigéen warut a yor réew mi. Mais jigéen dafa war a yor réew mi, ndax jigéen am na yërmande joo xamante ni mën na ko ëmbal nit ñi. Xam nga góor dafa sadik, góor dafa soxor.
Ah Assane.
Góor ñoo soxor, dañoo sadik. Yu coxorte gi ngay gis yëpp ñuy am ñaare jigéen a koy def.
Yow Assane, bi ñu fi falee fii Mimi Touré.
Xolub lan la yor?
Ah.
Nga xam xolub góor la yor, mu def ndànk.
Waaye demal yëggale.
Waaw, kon daal soxna si, wax dëgg Yàlla, comme que ndaw la te jigéen la, tey am nañ yaakaar ci moom, ndax gis nañ baayam liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy liggéey ci réew mi. Yaakaar naa suñ ko jàppalee daal war naa mën a yor réew mi, ndax réewum Sénégal nag néewuñu kii ko war a yor wala kii waru ko yor. Kon daal na taxaw dëggal boppam, dox ci ni mu ko doon doxee si njub ak dëgg, te fexe wut ay parrainage, ndéem parrainage dana am ren, wàcc ci terrain bi, ñu ko gëm woteel ko mu am ndam.
D'accord, gars yi ñooy laaj naan kii Babacar Ngom.
Waaye kii yee Babacar Ngom, Babacar Ngom de man wax dëgg Yàlla maa ngi ko xam si sunu ndogu yi nga xamante ni ñu ngi koy def njaareem. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne ay ginaar duñ ko manqué, ndax dana ko assuré sëriñ bi, lépp lu si sëriñ bëgg a jënd rek dana ko indil njaareem. Te it balaa ndogu yee jeex dana joxe àddiya si di jëm si ndogu yi. Jàmbaar la, te it wax dëgg Yàlla ginaar yi muy jox sëriñ beet yu baax a baax a baax la koy jaay.
Aywa.
Yu rafet, macha Allah daal, yal na Yàlla defal ko ndam.
Jërëjëf Assane. Alaaji, xam naa di nga ñëw ci jàngat bi nga ci def, mais Assane laa daan dégg mu naan réew mi ku jóg ami soppe, maanaam ku jóg ami nit. Léegi muy laaj nit ñooñu di topp nit ñi ñooñu, maanaam fu ñu nekkoon. Xam nga tey politicien bu jóg dina am ñu la topp. Léegi ñi la topp fu ñu nekkoon, loolu ay question la. Waaye gannaaw bi doomu Babacar Ngom bi di Anta Ngom, ban jàngat nga def ci rentrée politique am bi?
Waaw, xam nga nit ñi moom la plupart ñi li Assane expliqué, ku jóg ami nit. Mais léeg-léeg nga am mbooloo moo xam ne duñu sa mbooloo.
Ah.
Waaw, mbooloo la moo xam ni dafa am leneen loo xamante ne bii moom nga leen indee. Mais xam nga ni boo toogoon woote rek, mbooloo ma duñ la wuyu si. Mais ay manigance dana am souvent ba nit dajale mbooloo. Moo tax la plupart bu fekkente ni dem nga ci ay urne, nga gis nit ñi ne waa kii pourtant mi ngi doon mobiliser de. Mais ñi ko voteel xoolal ni mu toll. Parce que dafa am yoo xamante ni liggéey bu yàgg la, mënta xëy rek daal de am. Parce que lépp loo gis ci àddina dafa am aw yoon woo xamante ni bi noonu nga war a jaar. Parce que tey jii Anta mi tey kenn mënu koo tëb tëb wax ko dara. Que ni duñ ne mën na wala mën nañu mënut, mais nit ñi dañuy référé wu rek ci papaam. Waaw, papaam la nit ñi xam.
Papaam laajut de.
Waaw, ma ne papaam la nit ñi xam.
Moom fan la newoon.
Waaw, mais buñ ne Anta Babacar Ngom, nit ñi dañ naan doomu Babacar Ngom. Fi mu toll nii maanaam turu papaam moo koy jaay. Mais pas moom. Moom ci jëmmi boppam. Moom ci jëmmi boppam dafa gut loo xamante ne bi war na tax nit ñi bàyyi ko xel. Maanaam dafay sukkandiku ci papaam.
Léegi boo waxee loolu ma dégg fii ñu naan kii Babacar Ngom.
Waaw, mais man dama lay expliquer, bañ na ko ba di déggu Anta Babacar Ngom, maanaam turu papa ji mooy li nga xamante ne bii tey moo koy Ci lay jàllee.
jàllale. Escalier la.
Waaw, man nag bon damay wax ne jàpp naa ne yu mel nii tey man jàpp man dama sama xalaat dama jàpp ne bon papaam peut-être mënoon na demander réew mi.
Papaam.
Waaw, parce que am na lu mu def ci réew mi, mënoon na taxaw daal di wax ne demande naa réew mi, que ni nag sénégalais yi ñoo koy jox wala duñ ko jox, loolu sénégalais yi ñooy choisir. Mais doom ji day mel ni rek li nga xamante ni bii doom ji pour quelle raison mu tëb tëb rek bëgg a demander réew mi.
Loolu day nekk loo xamante ne bi leneen la ah.
Man daf la jaaxal daal tax mu tëb.
Waaw, man loolu daf may jaaxal quoi.
Comme njàng.
Xam nga ah.
Est-ce que doom ji ëpp comme njàng?
Waaw, non, mais c'est que xam nga du question doom ji ëpp ko, mais c'est que kii am na loo xamante ne bi def na ko quoi, am na fu mu jaar. Maanaam moom ci boppam bu fekkoonte ne bi moo jiitu, dinañ ko mën a bàyyi xel bu baax quoi. Mais doom ji, nit ñi de li ñuy gis rek, maanaam li doon ay force am mooy nekk ay faiblesse am. Maanaam nit ñi dañuy gis rek ne bon, vraiment doomu borom xaalis la bu bëgg a ñëw pour jiite réew mi. Comprendre nga, nit ñi noonu lañ koy gisee ko, aperçu boobu lañ koy am rek, parce que tey ji dañ naan bu fekkoonte ne bi nekkul papaam du ñemee taxaw ne mi ngi laaj réew mi. Donc loolu mooy li nga xamante mooy kii, moom mooy mbir mi. Boo gisee tey à la une bi ni nga xam noonu la presse bi demee, loolu da lay wan ne la lii ak plateau télé yi, analyse yeeg jàngat yi, da lay wóor ne la lii y a quelque chose. Comprendre nga, maanaam moo tax presse bi pareen saay, loolu moo tax presse bi, pour nit ñi respecter presse bi day xaw a doy waar.
Mais y a quelque chose lan?
Waaw, non, c'est parce que presse bi, boo xoolee ni presse bi di liggéeyee, maanaam da ngay mujj sax rus. Comprendre nga?
Ah.
Ah, man quand même da ngay rus quoi. C'est que pareen saay da ngay xam ni presse bi da lay jaay nit koo xamante ni kii tey mënoon nañu wax rek service commercial, mais tey dañ lay jëlal nit tegal la ko foo xamante ni bii da lay wóor ne la am na ñeneen ñu gën a def actualité ci jamono jooju, mais fële lañ leen di teg, faale wuñ leen. Am na ñeneen ñoo xamante ni bi jàpp nañu ki moo lay wan ne la boo gisee ni presse bi doxalee rek dafa am ay bunt yoo xamante ni bi moom.
Da ngay jàpp ni daal kon bunt yi dafa am lu ko fëgg.
Ah non, mais quand même loolu mooy li nga gis, c'est que am na yoo xamante ni bii tey def na fële loolu, nu mu tuddati, ci Grand Théâtre.
Waaw.
Def na fa looloom, mais tey boo gisee ni presse bi jaayee ak tamit plateau télé yi, tey suba gi nga gis yenn télé yi ni ñu yëkkatee mbir mi, da lay wóor ne la lii soit am na noo xamante ni bii demee na ko quoi.
D'accord.
Moo lay wan, mais c'est que am gut.
Moom Sénégal la nekkoon ndaw si.
Ndaw si nag wax dëgg fa Yàlla xamaluma ko lu bari. Waaw, waaye daal.
Waaw, parce que man rentrée politique bi dégluwuma discours bi, mais est-ce que jaar-jaaram Sénégal la nekkoon?
Non, xamul na, wax dëgg fa Yàlla xamaluma ko lu bari, mais daal en tout cas ba tey jii daal, su fekkoonte ne tey dañ ñema Babacar Ngom mooy demander réew mi. Laa bu boobaa moom defe naa ne doon na gën a am kii quoi, que ni ñu ne doom ji mooy demander réew mi.
D'accord.
Waaw, parce que tamit réew dafa nekk lu sérieux.
Du ay caaxaan daal.
Réew dafa nekk lu xamante ne bii lu lu kii la quoi.
D'accord.
Du ay caaxaan quand même. C'est que nag dem nañ ba réew mi léegi.
Mais nag Alaaji, bul kii dara, sëñ Baara waxoon na ko, nee na feeg ñi ngi wanga wangal ñiy bokk ak ñu dul bokk, Yàlla mën nañoo nattoo loo xam ne.
Waaw, mais
parce que bu ñu dee ba naan kii du bokk, kii du bokk, di éliminer, Yàlla mën nañoo nattoo réew mi dugg ci loxo yoo xam ne.
Ah, en tout cas daal réew mi daal a goog.
2024 mën naa am président bu ne de.
Non, jàpp naa ni bon.
Ah waaw, baax.
Jàpp naa ni gaal gi dina yegg. Waaw.
Ay ca.
Gaal gi dina rëngi-rëngi dana am rek, waaye incha Allah.
Kon nañ ko jox Ay ca.